Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey ñu ngi ànd ak Pape Massata Diack. Pape Massata Diack nag moom mu ngi xereñ ci wàllu consultance, consultant ci wàllu marketing sportif. Sëñ Diack, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, maa ngi sant ci invitation bi, di nuyu éditeur RFM yëpp, te ñaan Yàlla ñu ànd ci jàmm ak salaam, tàmbali ci bisimilah rahmaani rahiim, jeexale ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amin. Maa ngi lay présenté comme consultant ci wàllu marketing sportif. Pape Massata Diack moom mooy kan ci gën a leeral?
Bon, man ab Sénégalais la boo xam ne daanaka yëfu gestion laa jàng ci sama njàngin. Bokk ci famille sportive nag ba tàbbi ci milieu sport boobu 1990 la, maa ngi am 25 at boobu. Donc daanaka 27 at yi yëpp ci sport laa ko consacré. Donc ba may tàmbali, maa ngi jàngi métier ba ci société bu nekk Suisse bu tudd ISL Marketing AG. Ma jógee fa nag dem Afrique du Sud, ñu affecté ma fa pour Coupe d'Afrique des Nations. Ba mu fa yeggee foofu, Mandela liggéeyloo ma benn at. Après nag dénk ma Jeux africains yi amoon Johannesburg 1999. Ba pare ma toog foofu nag, fa laa rencontré ay hommes d'affaires sud-africains, ñu créé Pamodzi Sports Consulting bi nga xam ne moom la ñu ma xamee tey.
Doom nga it bu président Lamine Diack. Président Lamine Diack bu ñu dul présenté te kenn Sénégal, am na nag lu ko dab ci wàllu sport gi sur le plan international, athlétisme, ba waral sax moomul boppam noone ma nga ca tugal, munta dem munta dikk. Moom président Diack, ci yan anam la nekk, nu wér gu yaram moom tëddee, naka lay dundee li ko topp ni ñu ko waxee?
Ah, li mu njëkk def daal, foog naa ba loolu amee, mooy nangu dogalu Yàlla. Ba pare muñ ko. Boobu ak tey mu ngi koy muñ, ñun famille bi ñu ngi koy muñ. Li ñu xam ci moom mooy mu ngi ci jàmm, jàmmam bu baax a baax. Mu ngi topp procédure bi, ànd kay ñu koy layool. Boobu ak tey léegi mu mat 2 at. Léeg-léeg waa kër ga ñenn ñu jóge fii Sénégal dam seeti ko, léeg-léeg tamit ay mbokk yu nekk France ñëw fi. Ci la ñuy xam ay xibaar ci moom. Waaye mu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Am nañu yaakaar ne li yëpp nattu la rek, léegi mu jeex.
Maintenant ku mel ni moom ak sagu Sénégal bi mu doon, lii dab ko, naka la koy dundee ak nu mbir mi demee?
Bon, mbir bi moom ni mu demee, benn structure bu tudd Agence mondiale antidopage dañoo créé, dañoo déggoon ne diggante IAAF ak athlétisme russe dafa am lu lëndëm lu ci nekk, ay wàllu guerre. Ñu dégg ko, ñu tàmbali benn enquête le 16 décembre 2014 lañu créé commission bi. Janvier 2015 ñooñu ñëw Monaco ànd ak seen ay enquêteurs. Waaye ne IAAF topp ñu ko. Ñoom daal dañoo dégg ne dafa am ay mbiru guerre, ay athlètes joxe xaalis pour ñu bañ leen a topp ci affaire dopage. Ba pare wax ne am na ay athlètes tamit yoo xam ne compétir nañ ci ay compétition malgré que waroon nañ leen sanctionné. Loolu la mbir bi demee. Ba enquête bi démarré, ñu ñëwaat fa mois de juin 2015. Ba ñu ñëwee, ñu waxtaan ak ñoom, ne ñu daal ñoom daal jàpp ne y a des faits criminels. Mais pour le moment président bi soxlawuñu ko, visé wuñu ko, mosuñu ko enquête. Mosuñu ma enquête man. Mosuñu enquête avocat boobu yu tudd Habib Cissé. Ñoom daal enquête bi ñu ngi ko def seen bopp, seen biir. Yow suba teel ci mois de juillet xaw ma août, ku tudd Richard William Pound, mooy président commission indépendante boobu, dem déposé benn plainte ca parquet national financier français. Accusé IAAF ci affaire corruption. Rapport bi nag, ba ma koy def, li ci njëkk doy waar mooy musul déglu Lamine Diack, ndax rapport bi contradictoire. Leeraloon naa ko Mamadou Ibra Kane ba mu ñëwee seet si ci le 22 décembre 2015 sama kër. Ne ko musuñoo gis rapport contradictoire. Musuñoo laaj, dañoo dégg ay wax, ay ne nit moo ñu wax, wax kooku wax keneen, kooku wax keneen, ba ñu def ci enquête. Yow suba teel, benn reportage u télévision allemande génne ay accusation daf ko. Te saa yu ñu koy def, dañuy xaar ba ñu ne suba la CIO di réunir wala kuréel bu mag war a réunir, ñu soogee génnee yooyu. Donc dañu doon comprendre ne ñii li ñuy def nii effet médiatique lu ñu doon wut. Waaye li doy waar ci enquête bi mooy déposé na plainte te rapport am paregul. Rapport bi mu ngi pare le 9 novembre 2015. Alors que moo ngi déposé plainte le mois de juillet ak août. Kon kooku xam nga ne.
Lu mu def ca plainte ba kon?
Ah, xamul mu def ci plainte ba, waaye daal accusation bi def na ko te parewul rapport am. Loolu laa njëkk remarqué. Deuxième chose, ci rapport am mu bind ne Lamine Diack dafa créé woon benn structure ci biir kuréel bu nga xam ne ay doomam la fa teg ak ay consultants yoo xam ne ñoo doon liggéey ci instruction am. Ñeneen membre IAAF yi amuñu ci benn dogal, ay fen la. Lamine Diack moo gën a démocratique ci président IAAF mos am yëpp depuis 1912. Ndax moo créé comité exécutif nga xam ne président bi, ñeenti vice président yi, secrétaire général ak secrétaire général adjoint ak directeur général bi dañuy toog ak trésorier bi. Lépp luy mbirum fédération bi ni ñu koy càmbar. Te am na ñeenti mandat wu 4 at yoo xam ne kenn mësta natable intégrité ak jubam. Te ñëpp xam nañ ko fii Sénégal, nit koo xam ne kii. Ba pare ñaareel bi mu ne dañ ko accusé de népotisme, dafa jël ay doomam teg ko. Man sama compétence li ma liggéey nii, maa ngi koy liggéey 27. Ba ma góor gi di laaj ma liggéey ak moom, boobu maa ngi ci football bi ba ñu xam ma ci bu baax ci monde bi yëpp. Liggéey naa ko donc 1990, 2007 la ñëw ne ma daal ñun dañu am problème, ay sponsor japonais rek la ñu am. Dañoo bëgg nga jàppale ñu. Ñetteel bi mu ne amul benn transparence bi biir IAAF, daanaka lu leen neex la ñuy def. Te kenn mënu ci dara. Marketing bi sax doomam lañ ko dénk, alors que amoon na benn vice président chargé du marketing allemand bu tudd Helmut Digel. Am directeur général bu tudd Pierre Weiss yore marketing di ko superviser. Am agence de marketing bu ñu embauché depuis 2001. Ba pare am benn directeur de marketing, benn espagnol bu tudd Luis Carulla.
Yow bi nga ci dugg, yéen anam yi démocratique nga ci duggee, amoon na kii njàppale ak ñeneen membres yi wala?
Tout à fait, dañ ma invité benn.
Moom moo ko def ci dogalam ne président?
Déedéet, dafa laaj benn commission. Mu ñëw dafa présentation ne leen yeneen dëkk yu dul Japon yu toll mel ni Russie, Chine, Inde, Corée du Sud yooyu, Mexique, Argentine, Brésil, soo leen fa bëggee am xaalis nii ngeen di jaar. Ndax man lu ma xam la, lu ma liggéey la depuis 2095 maa ngi dem ci dëkk yooyu. Donc boobu xamu woon sax bés dana nekk président IAAF.
Histoire mbaa jox na ko dëgg, def ngay résultat?
Ah, indil naa leen daal ci li ma xayma. Li ma indi ëpp na 350. Waaw, loolu indi naa ko. Waaye ci pays émergent yooyu ñuy wax, yooyu nga xam ne mënuñu foon dugg, indi naa fi lu tolloog 200 mille ci dollar laa ko mën a wax, waaye si CFA tolloon naag 216 millions de dollars la, waaye tolloon naag lu tolloog 120. Indil naa ko ci dëkk yooyu ñuy tuumaal tey. Kon nag loolu moo kii. Ñeenteel bi mu ne ay sociétés yu nekk Singapour maa ko moom. Ba ñu demee Singapour gis ne moomu ma ko. Ndax société dafa tudd Black Tidings. Tout boobu black bi, ñu naan ah kon mooy daanaka ci indu ak tidings mooy tekki laver de l'argent noir. Ñu commencé woon ak accusation yooyu. Ñu bind ne droit de télévision yi ca Russie ñu ngi ko jaayee 6 millions de dollars, ndax bañ jàppee waa Russie ci affaire dopage dañ leen pour ñu mën leen a bàyyi bañ leen teg dara, dañ leen a foog ngeen yokk droit de télévision yi, alors que contrat bi 1 200 000 dollars la. Donc ay accusations yu bari dem na ba tey coow bi am affaire Jeux olympiques. Page 34 rapport am mu bind ne benn sponsor japonais dafa jàppale IAAF pour ger ko pour Lamine Diack jàppale Tokyo au contre Istanbul. Ay déclaration yi jox sama rakk bu góor bu wax loolu. Alors que lu dëgg, amul benn sponsor japonais bu mës jàppale IAAF ci Diamond League. Sponsor bi IAAF mës am ci Diamond League maa ko indi, Samsung la, te 2010 la, 2011 ak 2012. 2013 ba 2015 IAAF amul sponsor ci Diamond League bi. Ñu yokkaat ci mu ne dafa am benn conseiller juridique boo xam ne benn franco-sénégalais bu tudd Habib Cissé, mais constitution IAAF may na ko mu am consultant. Lamine Diack su ko neex embauché ku ko neex. Ndax ba mu fa nekkee tey ñeenti mandat wu 4 at muy 16 at comme président. Jural na IAAF lu tolloog 900 milliards million ak 50 ci dollar, muy presque daanaka 600 milliards Lamine Diack dugal na ko biir IAAF. Ba mu fay dem, ba mu fay bàyyeeku président ci août 2015, mu ngi fa bàyyi lu tolloog 40 milliards ca keesu IAAF. Donc kooku ger mënu ko ñëw fa, moo dooleel kuréel bi ba mu jag si foofu. Te dee nañu ñoom daal mën nañu enquêter, daanaka auditer gestion Lamine Diack. Dama dégg ne agence mondiale antidopage la. Tey ña ngay enquête ci Jeux olympiques, ña ngay enquête ci attribution championnat du monde, ña ngay enquête ci marketing. Alors que ñoom wattu code mondial antidopage bi la ñu war def. Mais génn nañu seen prérogative juridique, dem di ñu tuumaal ca parquet national financier. Kooku tamit nangu accepté te xoolul prérogative juridique gu agence mondiale antidopage. Léegi nag ñu ngi xuus fu leen neex. Dem ba loolu ñu doon wax gisuñu ko.
Ñuy ne xaañu làmbaat feneen. Léegi nag day mel ni acharnement, day mel ni day leneen la fu mu toll nii.
Très bien. Lan moo tax nga jàpp ne acharnement la, cabale la contre monsieur Diack?
Parce que dañoo def ay annonce médiatique yu mag. Procureur financier bu français Eliane Houlette moo taxaw Munich le 14 janvier, ne 23 athlètes russes dañoo fay xaalis ci compte Pape Massata Diack yi nekk Singapour. Loolu la wax, loolu accusation bi mooy fait criminel bi ñuy tax ñu téye Lamine Diack. Ba ñu demee seet ko, gisuñu.
Amul traçabilité, xaalis kay dem fu mu jaar.
Dama ne gisuñ, suñ ko gisoon dañu xaar ba léegi. Yóbbu nañ ko correctionnel, teg ko daan wala génne ay fait ne gis ñu virement bi Pape Massata Diack compte am bi société am jot na xaalis bu jógee Russie. Gisuñu si dërëm. Toog nañ, enquête nañu 21 weer. Moo tax nag su wax jotee, waxuloo, yàq nga. Waaye nag su wax jotul nga wax, yàq nga. Dama ne woon tekk ne comme li ñuy enquête tuumal nañu. Man maa génn ci L'équipe le 21 février 2016 wax ne wax ji ñu wax na Lamine Diack da doon laaj xaalis wala ay enveloppe athlète russe, mooy fen bi gën a rëy ci sport mondial, fen bi ñu mës a fen.
Je suppose que ñoom bu ñu ko waxee war nañ ci mën a génne ay firnde, yéen tam contre firnde bu bis ba àtte ba. Est-ce que yéen it mën leen téye seen i kayit di leen xaar?
Mais d'abord li njëkk mooy société boobu, man bu ñu demee Singapour dañu xam ne moom moo ko. Loolu xam kon jolul may fen wala di denc ay kayit société boo xam ne moom moo ko, mënuñu fa déposer xaalis pour man. Bon, muy benn. Ñaareel bi amut. Loolu ñuy doon tuumaal ba daf ko ci benn documentaire allemand, benn athlète la bu tudd Lilia Chobukova, ñu ne entraîneur am moo ko doon chantage, ko laaj xaalis, naan ko damay jox waa IAAF dara pour ñu bàyyi la nga continuer na daw. Boobu xam na ne mënuñu ko topp ci dara ndax athlète la boo xam ne mësta compétir ci compétition IAAF, marathon la doon daw, bëgg a participer Jeux olympiques. Mu ne ko sa bëggee ñu sélectionné la, da nga may jox dara. Am ñu mu ko seqal. Massata Diack tinul, yëgul, tinul. Lamine Diack yëgul, tinul. Ñu wax ko xel xaatu ko, ñëpp xam nañ Lamine Diack. Su dee alal bëggoon na ko am fii la koy amee fii ci Sénégal. Nekk na conservateur de la propriété foncière de 1974 à 1979. Di dagg suuf. Cap Manuel ba Sébikotane, suuf rek mën noonu ko may lu ne. Nekk na fi ministre, nekk na fi cër bu teraanga bu nekk te mus kenn xamu ko, xamewu ko lool.
Léegi fan la dossier bi toll? Lu ñuy xaar? Lan moo ko bàyyi France?
Ah, actuellement juge d'instruction bi moo yor dossier bi. Ñetti juge la ñu demee. Ñu yor dossier bi. Mais man li may njëkk a contesté mooy France yoonam da cee newul. Ndax France li ñuy wax seq ñu ko ak France. Tuuma yi ñuy tuuma concerné wul France. Russie la ñuy wax, léeg-léeg ñu ne Tokyo, léeg-léeg ñu ne Brésil, léeg-léeg ñu ne moom daal fu ne ñu ngi koy la Qatar. Mais ba léegi amul dara lu concerné entreprise française wala homme d'affaires français bu ñu seqal wala institution française bu ñu seqal. Xaalis bi du xaalisu France. Dara. Kon dama xamul an lu si yoonu France njëkk. Dama jàpp ne Richard William Pound ak commission indépendante am dañu fen France. Ñëw ne la dañoo am ay preuve ak dara ci Lamine Diack, te loolu li ko motivé, Richard William Pound dafa am lu mu mere Lamine Diack, mooy da ko sàkk mu jàppal ko ñaari yoon, mu gàntal ko. Benn yoon bu mu Mu jàppale ko nekk président CIO.
jàppal ko ci lan? CIO.
2001.
Comité olympique international.
Voilà, boobu ca session Moscou la. Ñun ñëpp teewoon nañ fa. Moo jël troisième. Jacques Rogge benn Belge moo jàll. Union Kim benn coréen topp ci, moom mu jël ñetteel. Loolu musuñu ko baal africain yi. Ñaareel bi, 2013 mu bugg duggaat commission exécutive. Loolu man Massata Diack seede laa ci, ndax dama fekk muy ñëw di seet sama papa nag dama bëgg nga jàppale ma. Ma duggaat ndax def naa 12 ans traversée du désert. 12 at yoo xam ne amu benn responsabilité bu mag. Dama bëgg nga jàppale ma. Mu ne ko nag ah, jox naa sama kàddu Anita de France. Loolu am. Mu lacc benn voix la perte. Xam naa nag mu am lu mu dencal Lamine Diack. Te moo tax ba lii amee mu dégg tuuma yi, moom moo nekkoon président AMA bi njëkk. Mu laaj ñu jox commission rapport bi, ba ñu ko dénkee nag mu def daanaka li ngay gis nii yëpp.
Ci say explication ak suñuy naatangoo yéenekaay Le Soleil, maa ngi gis ci interview boobu jot am sa digg ak ñoom ci weeru septembre, ci ndorteel su ma juumul, yaa ngi expliqué comme si waa AMA ci boppam dafa am ñoo xam ne dañu bëgg a nekk en même temps juge et partie. Wóoluwul daal yéen ñi nga xam ne ñooy membre AMA.
Ah, membre AMA yi da cee am ñu ci bari yoo xam ne ñu ci biir CIO.
Ñu fàttali ne AMA mooy kuréel gi taxaw ci àddina ngir xeex ak dopage.
Voilà, président AMA.
Mbokk.
Voilà, tout à fait. AMA loolu la tudd, moo seen siège ma nga nekk Montréal. Que nekk président bi benn britannique la bu tudd Craig Reedie. Moom li ko ci dugal xam nañ ko, ndax dafa bëggoon Sébastien Coe bi anglais ni moom, te wuutu ko ci comité olympique britannique bi, mu nekk président IAAF. Moo tax.
Mu teel dès le 7 novembre 2014 def na rapport boo xam ne ci rapport lañ ko gis de. Li may wax yëpp nag ci seen rapport laa ko gis. Du lu ma inventé, du lu ma gis ci presse. Seen rapport dafa génn, ma étudier ko. Ndax am na presque 600 pages yoo xam ne yëpp anglais lañ ko bindee. Bu ma ko gisee, mu bind ne waa Russie, benn ministre des sports ak benn conseil juridique am, nee nañu ko IAAF day chantage ay athlètes russes. Moom loolu ko ci dugal, mu bind dafa rapport jox ko commission d'éthique IAAF, commission boo xam ne Lamine Diack moo ko créé, ku tudd Michael Beloff. Te ñooñu ñëpp nag, comme par hasard, ay anglais lañu. Ka yóbbu plainte ba ca commission d'éthique bi anglais la, kay enquête anglais la, ka yóbbu rapport bi anglais la, kay jiite agence mondiale antidopage anglais la. Te boobu benn anglais mu ngi bëgg nekk président IAAF. Sama juumulee, le 7 août 2015 am naa interview ak Alioune Badara Fall ca Kuala Lumpur. Ci laa ko ne am na acharnement ay anglo-saxon. Boobu soo laajee Alioune Badara Fall dana la ko wax. Boobu man teel naa ko xeeñtu ne lii dinañ ko jéem utiliser. Lépp pour jot, ndax anglais yi lañ leen di wooyee la perfide Albion, ndax dañoo sew. Perfide ci français mooy ku sew, koo xam ne mën na toog di la ree, di wax ak yow, di këf ree, fekk mu ngi lay seet nu mu la jamee paaka wala nu mu la rendee. Koo koy jikko anglais.
Kon ci gàttal, place su président Lamine Diack lañ bëggoon ci bopp athlétisme mondial bi.
Loolu rek lañ bëggoon. Loolu lañ bëggoon. Waaw, loolu lañ bëggoon. Mu jaral leen nag tuuma gi, wax ji. Tuuma gi yàqal na IAAF, yàqal na athlétisme. Te tey sa gisee résultat yi, agence mondiale antidopage bi doon attaqué Richard Pound, Craig Reedie bi doon attaqué Lamine Diack, bañ demee session CIO ca Brésil ci août 2016, bañ ne CIO décidé na ne ñoom duñu sanctionné Russie, dañuy demander fédération internationale yi ku ci ne benn par benn mu sanctionné Russie wala suñ ci amee preuve. Benn fédération moo sanctionné Russie, muy fédération athlétisme, te kan moo ko jiite? Sébastien Coe. Loolu la campagne. Journal yi nga xam ne fa la déclaré candidature, muy L'équipe. Ñoom ñoo ñu njëkk a commencé attaqué le 3 décembre 2014. Donc coïncidence yu troublante moo ci nekk daal, ay lu tey xel. Lii yëpp nu mu amee, mais ku mel ni man, lu tax mbir bi daaneelu ba wala yëngalu ma nu mu yëngale, parce que dama ko gis bu ñu yegg si. Góor gi nag.
Justement, j'allais vous demander, xanaa yéen cong gi daf leen a bett, ndax góor gi avant muy dem retraite quand même amoon na le temps jël ay denc ci firndeem moom par rapport ak la mu fa def ci liggéey bu sell, xëy na ba bu tuuma jibee mu mën a indi lu koy kontar.
Mais def na bilan. Alaaji Assane def na bilan le 18 août 2015 ca Pékin. Moo doon dernier bilan.
Ok.
Ñëpp voté ko, nangu ko, ñu def ko président d'honneur. Kon ko gàcc ngalaama. Loolu ñoo athlète russe, 38 athlète Russie teg nañ leen daan ba mu fay jóge. Ñooñu ñuy tudd, ñooñu ñëpp teg na leen daan ba mu fay jóge. Lan la def ba ñu ko koy sonnalee? Mooy dafa espacé. Daanaka dañ ko waroon jël ci mois de juin 2012. Mu ne nañ ko topp ba fin 2013, ba 2014 ñu daan teg daan yëpp. Comme ça du am impact ci suñu championnat du monde. Loolu nag su fekkee ne loolu joxoñ nañ ko ci wala tuumaal nañ ko ci, loolu daf na erreur, ñun moom nangu na ko.
Mais de bonne foi quand même.
Mais de bonne foi. Te amul dara lu concerné ay affaire guerre. Russie suñu ay xarit lañu. Su dëkk bu jàppale athlétisme la, dëkk bu investir ci athlétisme la. Te mën naa ci gën a xuus loolu.
Très bien. Pétition juddu na fi fan yi Sénégal, ah loolu dama ciy laaj rek juste sentiment bu nga ci am ak it ndax ànd nga ci am déet. Ku ci mel ni Magib Sène, kenn doot ko présenté Sénégal, Mamadou Koumé naka noonu ak ñi ko signé ñëpp pour président Diack ñu féexal ko, bu ko defee ñu bàyyi yoon ko ne def liggéeyam ca France.
Tout à fait, rafetlu naa ko trop, ndaxte ñi ko def milieu sportif bi lañu, ñoom ñëpp ku ci ne am na loo seex ak loo xam ci président Lamine Diack. Am na, yàlla nañ ci yàlla defal ndam, yàlla nañ ci yàlla jàppale. Famille bi daal, ci suñu famille Diack bi yëpp, foog naa ne ci sama tur danañ leen sant ci loolu ñu def. Ndaxte lépp lu mën a tax tànkam woyof bu mu mën ñibbisi ak jàmm ak salaam, uuf ay sëtam yi ak ay njabootam. Loolu moom danañu neex trop.
Xam naa leneen lu koy nekk aussi mooy visite bu récente bu xalifa bu tedd bi Serigne Mbaye Sy Mansour. Gis naa également ci wàllu xibaar que demoon na seeti président Lamine Diack.
Tout à fait, seeti woon na ko, te moom de ay wëllëre yàgg lañu. Maa ngi fàttaliku màggal googu, gàmmu yooyu muy def Nice, saa su noonu am góor gi doon déplacé wu Monaco dem di ko seeti. Kon nag fedd na wëllëre. Mais nag sama baay ay waajuram. Noonu la ñu amee waajuram El Hadj Mansour ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Moustapha Sy Djamil. Wëllëre donc loolu moom ñu ngi koy rafetlu lool, di ko ñaanal. Yàlla defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram te defal ko ndam ci sas gi mu yor.
Depuis coow li Pape Massata Diack ñeel président Lamine Diack, état bu Sénégal ni mu ci taxawee, est-ce que rafetlu ngeen ko? Ndax France aussi ñoom bu ñu bëggee mbir nañ ci taxaw ba mu fës, bu ñu amee problème it, ndax ñun doomu Sénégal moo am jafe-jafe, moo def deful, est-ce que niñ ci taxawee nu war la?
Maa ngi sama xel a ngi dem ci mbiri Platini, moom it moo def deful. Gis nga France nanu taxawoon derrière lui quand même. Fii tam, est-ce que am nga sentiment que nos stars ñi nga xam ñoo ñuy sagal bitim réew ñu ngi taxawee seen wet ni mu waree?
Mais am naa sentiment boobu, ndaxte ba mbir commencé ko taxaw te boobu du woon jour ouvrable ba boobu tey tamit jàmm ji ñu am ba nga xam ne tey moom Lamine Diack dugal ko kaso. Man mii dugaluñ ma kaso, ndax tuuma gi bañ ko waxee ak tey France musul yónnee dossier ci pour wane tuuma yi ak ay preuves yu ñu am yónnee ko justice sénégalaise. Kon je pense que ñoom lépp lu ñu ci waroon def nañ ko. Tey ñu bari jàppale nañu ba la góor gi fay nañu caution, ñu bari jàppale nañu ba lépp loo xam ne ay avocat am soxla woon nañ ko ci jumtukaay pour ñu mën ko jàppale. Jàppale nañu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant état sénégalais bi, ñu ngi sant sénégalais yi de bonne volonté. Am na ñoo xam ne bëgguñu seen tur feeñ. Mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, jàpp nañu ci côté boobu.
Justement, avocat yi góor gi dafa mel ni yow amul méngoo gis-gis sa digg ak ñoom de.
Parce que représenté wuñu samay intérêt, représenté wuñu samay intérêt. Gis naa communiqué bi ñu def. Mu am nañu droit def seen communiqué. Mais lu ma wax ci mbir bi dama koo xam, ndax nag loo xam ne lu ma dund ak sama pap la. Loo xam ne dama koo xam, am na loo xam ne mën maa ko mën a défendre. Te kooku du ma si tàggu kenn, soxlawuma ci avocat. Tuuma soo amee, Alaaji Assane, yaa koy dindi sa bopp. Kenn du avocat la koy dindil. Du juge, du jabar, du pap, du kenn. Am na tuuma boo xam ne su ñu ko tegee sa don, yow rek yaa ko mën a tontu. Te noonu nag moom du ma mës noppi ci tontu tuuma yi.
Très bien. Maintenant, la production de preuves matérielles dina ci baax, ndax xam nga tribunal malheureusement moom xëy na li mu gën a xam mooy ay këyit yooyu. Est-ce que amu leen tiitaange ci ni yëf yi néewee ci côté am, bu ñu ko méngaleeg mbaboor ga ko song, ay avocat baax nañ ci?
Mais ñoom justice française bi yónnee wuñu Sénégal ay preuves. Yónnee wuñu kii. Xam lu ñuy def? Ay article journaliste la ñuy bind. Sa xoolee li indi coow li yëpp, Le Monde moo koy bind. Sa demee Angleterre, Guardian moo koy bind. Le Monde wala L'équipe ñooy bind. Mais tey am kenn fii Sénégal mënu la ne yor naa preuve bii, yor naa benn document bu jógee. Mais nag enquête. Am na enquête du FBI ci FIFA. Enquête dañu 5 at. Soo koy génn wax. Ministre de la justice bo États-Unis génn wax. Ñu ngi enquête ci Beckenbauer ci 6 millions 700 yu ko Robert Dreyfus joxoon ci candidature Allemagne 2007. Dégg nga dara génn ci presse bi? Ña ngay enquête Jérôme Valcke, di enquête Michel Platini ak Sepp Blatter ci affaire FIFA. Mos ngaa génn gis benn document wala benn article ci loolu? Kon nag affaire yi double standard la. Mënuñu ne man dañ ma ne dañu lay accuser lii, dañoo bëgg nga tontu. Man leen du ma tontoo par voie de presse. Li ngeen di def, man su fekkee daf leen wóor nit soo amee preuve, da ngay jël preuve yi dem directement correctionnel, teg nit ki daan ko ne ko preuve baa ngi nii, xaalis bi ñuy wax ne tuumaal li ñu la ko gere, yor naa enregistrement booy nangoo guerre bi, wala yor naa film bu ñu la joxee xaalis, nga génnee ko teg. Mais doo bind benn article yo Yann Boucher wala Marc Van Tuyek de L'équipe wala kenn ne leen bind leen ci lii. Kon loolu ay fait la. Xam nañ ne média mën nañ def lu nekk. Mais dama jàpp ne leneen da cee rax, dama jàpp ne sax racisme da cee rax, ak tamit volonté de calomnie. Est-ce que bëgg nañu sax dem correctionnel? Ndax enquête nañu 20 at ak ñaar, 20 weer ak ñaar. Ba pare lañ doon seet ci Russie gisuñu ko. Léegi ñoom en tant que agence mondiale antidopage ak justice française ne léegi ñu ngay xool la xew Jeux olympiques. Jeux olympiques CIO ko moom. CIO su bëggoon déclencher enquête am, day porte plainte, déclencher enquête am, te day ñëw ba Sénégal jël ay juge am, ay avocat am, attaqué ñu. Mais CIO mënuñu attaqué, ndax loolu ñuy wax ay tuuma la.
Ni nga koy waxee, bu dee noonu la demee, état bu Sénégal war na wax ak naataangoom bu France quand même ci fulla.
Ah, mais am nañ ci yaakaar ne ñu ngi koy def, ndax état yi su ñuy liggéey ci sutura la ñuy liggéey. Mais dama jàpp ne góor ga ma nga këram toog, nekkul ci kaso. Donc tuuma gi, ay journalistes ñoo koy def. Ay campagne de presse la médiatique. Lay mujjee xew Brésil, ñu ñëw daf ngeen di conférence de presse le 5 septembre. Le 9 ñu déclenché na accusation yi, am nañu te nee nañu ñu ngi soogay commencé enquête 4 fan. Richard William Pound génn, xam lu ñu doon seet. Ñu ngay seet session CIO ba am Lima bi commencé le 13, te Paris war a gagné candidature Jeux olympiques 2024. Man dem naa ba jàpp sax ne man enquête bii ñuy def nii, est-ce que lié wul seen candidature? Parce que comité olympique bi moo yem ci Lamine Diack. Ba jóg jàpp ko. Jéem ko neutraliser. Yàgg nañ ñu tuumaal nañu mosuñoo jàppale France ci Jeux olympiques 2008 ak Jeux olympiques 2012, lu ne wax nañu ko. Donc dama jàpp ne ñoom ak Richard William Pound ak Craig Reedie seen ay intérêt convergent moo leen boole pour ñu jéem a neutraliser Lamine Diack ak jéem a fexe nu ñu xeexee lii. Mën na am donnant donnant la woon. Waaye daal li wër ba wër mooy Wekkuñu ko fenn. Du ci ay preuve yu leer. Loolu moom mën naa ko wax, Assane, bamtu naa ko fu ne. Maa ngi koy bamtuwaat fii, ñu déggaat ko. Amul dara lu ñu mën a toppee Lamine Diack. France amul droit téye ko, ndaxte France yoonam da cee nekkul, amul benn compétence pour juger ko ci affaire bi. IAAF ma nga nekk ca Monaco, fa la basé wu. Fa lañ nekk, fa lañ ko war a àtte. Su dee Monaco la, mais Monaco sax nangu ko.
Monaco déclenché wul benn
Mais parce que xam nañu Lamine Diack. Liggéey na fa ñaar fukki 1993 ba 2015 Monaco c'est mooy siège IAAF. Te mosuñu ko dégg ci lu ñaaw, mosuñu ko dégg ci dara dara lu ñu ko mën a tuumaale, ndax ñu ngi koy votel at bu nañu, 4 at bu nañu tabal ko président. Kooku ñu koo xam ne wóoluwoo ko wala koo xam ne danaa dafa konom bi kañ doo ko jox présidence ñeenti yoon.
Dëgg la. Bàyyi ci jafe-jafe ca France, doom fii ci Sénégal, ci lu daanaka kaso ciel ouvert su ma ko mënee ni waxee, ndax nee nañ Interpol mu ngi déclenché ak wër mandat d'arrêt international contre vous. Nan la loolu di demee également?
Bon, affaire de Interpol bi d'abord.
Ndax mbir yi c'est lié un peu bu Lamine Diack ak yow ma Pape Massata Diack?
Non. Bon, c'est lié parce que accusation bi ñu wax, ñu ne ay athlètes russes dañu déposé xaalis sama compte Singapour bu ma moom. Loolu moo déclenché mandat d'arrêt Interpol bi. Ñu ne dañ may seet ndaxte man maa recevoir xaalis boo xam ne.
Dañu foog ne góor gi daf leen a nangul noppi gi ngir ñu bañ leen a téye, ñoom ñoo ñooy dopewu.
Waaw.
Ba xaalis bi ñu koy jox jaar ci sa compte yow.
Waaw, loolu la ñu wax, mais bañ demee gisuñu ko. Ba pare.
Gisuñu xaalis.
Dafa lank li njëkk. Mooy dañoo dem def seen enquête. Waaye ba ñu commencé enquête novembre, décembre, janvier, février, ah, ba mars, ba avril, ba mai lañ soogee bind Sénégal. Donc mais mosuñ ñëw Sénégal. Xam nga say enquête, bëgg enquête Dakar ak Paris, 5 heures de vol la. Coopération judiciaire entre Sénégal lu am la, bés bu ne ñu liggéey ci dara ci ay dossier. Su jëloon avion wàcc fii, woo ma police judiciaire, ma ñu ànd ak samay avocat, ñoom ñu ñëw ak seen document. Génne ay document wala laaj ma ay question, parce que enquête préliminaire la woon, instruction la. Mais defuñu ko, ña ngay bind ci journaux yi fu ne, di wax ci télévision yi. Procureur bi ci boppam sax dam di def ay déclaration iTélé, di def ay déclaration Europe 1, di def ay déclaration ci ay conférence de presse. Justice, symbole bi ab balance la. Mooy partie bi accusé ak partie bi, voilà, da ngay def à charge et à décharge. Waaye mënoo ñëw atte boo xam ne yow da ngay génne ay tuuma, di génne ay tuuma, ba su ne nga génne benn, sa pare benn dugaat ci beneen, te amuñu sax xoola pouvoir juridique bi daf ko. Ndax agence mondiale antidopage mënta enquête ci affaire Jeux olympiques. Mënta enquête ci affaire du championnat du monde ak marketing. Donc yooyu ñu doon def, dindi nañ ko le 2 juin. Dindi juge ci boppam moo dindi mandat d'arrêt international Interpol bi, daf ko dindi.
Dañ na.
Daf ko dindi. Parce que Sénégal ubbi na enquête depuis le mois de février. Man mii toog fii, Sénégal dong nga ma mën a àtte. Su bëggee day indi ay preuve, ay yu wóor nag, de jébbal ko justice bi. Mais du nekk fii di jox ay article ay journaliste naan bind leen, mën na am Sénégal dana réagir.
Sénégal mënagul a àtte ci jotagul rapport bu ni mel.
Ah, mais justice Alaaji Assane nag, justice da nga fi indi preuve.
ay accusation.
Xam nga lu ñuy ragal, te loolu dana am de. Mooy Lamine Diack ak man mii ba toppaat leen ci yoon. Moo tax fu ñuy yem mooy ci biir ay article, te loolu dana am. Parce que ay fen la. Man dama génn wax ko ci seen télévision bopp. L'équipe télévision. L'équipe 21, Sébastien Tarrago moo fi ñëw le 21 février, ma ne ko loolu ay fen la, mooy fen bi gën a rëy ci sport mondial. Ñu topp ko 2 at yu léegi ñu pare ci loolu, gisuñu ko, dem nañu Russie, Russie gàntal ne kii ñu dugg ci affaire Jeux olympiques, bëgg a dugg ci leneen. Loolu nag amuñu ci sax compétence juridique. Kenn du leen ci déglu, kenn du leen ci kii, waa CIO lañ ciy déglu.
Waay, maintenant pourquoi aussi amuloon ndam ci kanamu tribunal arbitral du sport bi nga xam ni confirmé na sa suspension à vie, yow ak yeneen ñaari responsable doomi russe?
Parce que simplement dama sous-estimé woon, fàtte ne Richard William Pan bi topp sama papa ca France mooy membre du conseil d'administration ca tribunal ba. Michael Beloff bi yore commission éthique IAAF, avocat la anglais, moom tamit ma ngi ca TAS, tribunal du sport, ak ki tudd professeur Richard McLaren bokk ci commission indépendante PAOD. Ba ma ko gisee ci laa ne ah, fii de moom amatuma fi yaakaar.
Yàqu na.
Ndax ñii ak te ka ko jiite australien la, John Coates. Ma ne bon, kon nag ñoom i neen la.
Diggante anglais, américain ak canadien. Ndam moom gëwuma ne mën naa ko fa am, mais nag wàññiwuma dara, ndax mën naa liggéey ci yeneen sport yi.
Ku topp sa ni ngay argumenté naan liquidation famille Diack la. Du mu ne su la wax contraire bi, Lamine Diack doomam bi ñoo ko jural lii tey, am na ñu ni xalaatee.
Am mën nañ ko xalaat parce que moo ñu jël ma liggéey ak moom, mais bu ne doomam mi, parce que Lamine Diack jàpp naa ne dugalul benn doom, man mii rek la ma dugg ci keneen ki.
Wala kenn la rek.
Mën na am li ñu ko mën a toppee, ñu ne da nga doon def trafic d'influence. Ni de la seet si ne la waxal sam papa li wala defal lii. Alors que amu ci woon benn prérogative. Man maa doon liggéey ak sam papa, te man ci contrat lañ ko tënk. Le 1er septembre 2007. Renouvelé ko le 31 décembre 2012. Lu ñu mës a liggéey dañ ko teg ci lu lor. Lu ma mës def ca IAAF dama ko wér ci contrat yu leer, ndax lii sama métier la te jàng naa ci, tari naa ko, gëm naa ne lépp maa ngi ko teg ci yoon. Te rendre naa compte tamit. Le 3 mai 2015 def naa bilan la ma mës def IAAF yëpp, def ko ci rapport, yónnee ko, présenté ko Nassau Bahamas. Waaw.
Koppar yi ñu la waxal ne encaissé nga ko 29 septembre 2009, 1 million 500 ci wàllu dollar ngir Jeux olympiques yi Brésil waa Rio jàll, loolu amul.
Mais dama ne kooku bu mu amee fii laa ñëw, Babacar Fall sax la moom ma interviewé benn édition matin, ma confirmé ne ko kooku sama client la.
RFM matin.
Société boobu signé naa contrat ak ñoom, mais la ñuy wax concerné aux Jeux olympiques, ndaxte championnat du monde de relais bu ñu war a def foofu ca Brésil 2010, 2011, 2012 la concerné. Ay compétition yi ñuy sponsorisé te dafa bokk.
Ok, kon foofu nga encaissé xaalis bi.
Dama ne mais sama compte commercial laa ko dugal. Alaaji Assane, su noonu lu may nëbb, lu ma ko dugal sama compte société fii ci Sénégal.
Oui.
Monaco bari na banque yoo xam ne lu ne mën nga ko fa ubbi te sa tur du ci feeñ. Donc lu may nëbb, lu ma contrat bu ma am ak waa Brésil la. Comité olympique bi lettre ma nga foofu ca Monaco, suñ ko gëstoo gis ko, boo xam ne dañ jël engagement ne Brésil dana organiser championnat du monde de relais 2010, 2011, 2012. Donc loolu moom gëmuma ne ay ak mën na ko.
Yooyu yëpp donc mun nga justifier la provenance de tout cet argent.
Ah, wax dëgg yàlla, sama banque de contrat mooy tax xaalis dugg fa. Amul benn banque Sénégal boo xam ne mu nga fa dugal àll bu toll noonu te wee ko ci contrat.
Très bien, mais finalement kii déglu danaan mais sport mondial bi ak wàllu justice, est-ce que wóorati na loolu? Dafa mel ni yëf yi da nga ma bëgg a wax ne ma du yoon kese, yëf yi day am ci biir it, kumba am day, kumba amul day.
Ah, comme mën na am na parce que enquête FBI bi ci FIFA, ah, génne ñu ngi ci presse bi de. Enquête Sepp Blatter bi ñuy def justice suisse, procureur suisse ma ngay enquête bi Sepp Blatter. Mosuñu ko gis ci presse bi. Enquête Platini daanaka moom sax enquête wuñ ko. Jérôme Valcke bi nekk secrétaire général FIFA, français yi enquête wuñ ko. Moo tax su may dégg ñuy wax waxu Lamine Diack ak dañuy enquête ci France, dama la mais li concerne Platini ak Jérôme Valcke toppatoo leen ko. Ñoom sax léegi article de presse sax su amee mën nañ déclencher sur la base d'un article, te souvent ay Canard enchaîné la, Le Monde la, même journaux yi la ñooy déclencher yu mel noonu. Donc je pense que dafa am ku mu ndey amul ndey, mais nag ci sport mondial bi dafa am.
Moo ne la justice française ñun dañ ko teg foo xamante ni wees na sunu yos yi xëy na fii ci Afrique, foog ni rek bu dee démocratie na am, bu dee justice wala boog, parce que bu fekkee ni ñoom yoon rek lañ fay doxal foofee, war na am beneen kuréel wala ëtt boo xam ni war nga fa clamer ñii leen di tuumaal.
Mais loolu nag la ñu amul, ndax ñun tey fu mu toll nii ci procédure fu mu toll. Cour d'appel France lañ mën dem ak pourvoi en cassation. Lamine Diack foog naa ne ci ñaari kuréel yooyu la mën a tàbbi mbiram pour ñu annuler procédure bi. Parce que loolu la avocat yi foog naa ne nekk. Xawma lu ci nekk yépp, mais li ma ci dégg mooy ñu ngi def lépp pour annuler procédure bi, ndaxte procédure bi dafa régulière. Mooy li ma la wax ci njëlbeen rek. Amuñu lu ñuy enquêter.
Ba avocat yi du ñuy avocat français wala anglais aussi, parce que là.
Ah, ñoom ñaar ñëpp français, nationalité français la ñu, waaye kenn ki moom am na tànku sénégalais te suñu goro la.
Waaw.
Mais nag war nañu gën a xarañ ak di communiquer, parce que nag défense Lamine Diack, li ñu naan duñu communiquer.
Waaw.
Je suis désolé.
Bataille de l'opinion aussi ci la.
Ndax ah, li ñuy wax yàlla yëpp ci journaux la ñu koy bind.
Waaw.
Indi wuñu ko justice française de tey, parquet wu Sénégal, procureur Sénégal wala parquet bi, wala juge d'instruction bi yor sama dossier, mais jotul ay éléments.
Waaw.
Ay éléments yu concret. Li ñuy dégg xam fi ñu koy déggee ci journaux yi.
Ok.
Kon nag am na bataille communication, am na yoo xam ne ñoom ñoo ko war a tontu.
Kon Sénégal yi amul dara la fi topp ci wàllu yoon wala benn rendez-vous wala benn condition buñ la teg?
Ah kañ.
Ah.
Nangu nañ sama passeport.
Oui.
Maa ngi ci liberté provisoire.
Oui.
Ndax inculpé nañ ma, mi mettre mi en examen pour corruption, blanchiment d'argent, mooy fait yu ñu dégg.
Fii Sénégal.
Ndaxte ba affaire yi amee.
Nuñ la mën a ñoom tam inculpé ca bu dee rek nga ne ci ay faits yuñ dégg wala coupure de presse?
Ah, parce que je pense que nag tamit affaire bi médiatisé woon na, médiatisé du ñàkk, bind nañu wax fait d'accusation ñu toppee sama papa, mën na am na ay procès-verbaux yu ñu leen jox wala dara awma, mais en tout cas convoqué nañ ma. Ah si, parce que juge d'instruction daf ma ñëw nangu sama passeport. Chaque vendredi bu mujj ci mois bi damay dem signer au niveau du doyen des juges pour wane ne génnuma dëkk bi. Donc depuis 2 ans maa ngi ci dëkk bi ak ay weer. Mais di xaar.
Même combat bi.
Voilà.
Say avocat ñu ngi ci?
Amoon am avocat ma Bamba Cissé moom ma yor, mooy sama avocat, moom may jàppale bu baax. Macha Allah. Ba pare ñu ngi ak la sérénité requise parce que la ñu liggéey ca IAAF yëpp, nee la wax ci ay contrat lañ ko teg ak ay rapport yu ñu def. Kii wuutu sam pap le 21 septembre 2015, ba mu jëlee fonction ca ngoon sa, man la njëkk a rencontré, ma defal ko sama compte rendu la ma liggéey ci 8 ans ca IAAF. Donc amul lu ma ciy ragal. Ay kayit yu leer laa yor.
Très bien. Yaa ngi naan sànq bataille communication mënu cee ñàkk, mais fii la difficulté mooy secteur bi mu concerné, les non initiés duñ ci xam lu bari. C'est-à-dire pour nga fexe ba sénégalais yi xam àddu ci mbir mi, xam lii nuy wax, li waral ñu war a signer ji pétition bu weesoo, bien évidemment ñi nga xam ni par principe mën nañ jàppale Lamine Diack nag. Doomu Sénégal la. Ñun on va pas laisser brûler notre star. Ñoom bu ñu mënee jàppale Platini masa ñun. Mais ñi nga xam ne pour ñu gindiku ci dossier bi, pour mu yomb, il faut ngeen gën leen a yéen it gindi.
Bon, awma, maa ngi lay sant ci émission mel nii, ndax boobook tey awma, à part interview ma defoon ak Mamadou Ibra Kane le 22 décembre 2015, nga xam ne def na presque 58 minutes, awma assez de temps pour mën a expliquer yooyu. Mais au début tamit mënu ma wax lu bari parce que xawma ci lu bari, ndax man inculpé wuñ ma France, jotuma dossier bi France, samay avocat intervenir au niveau de la France. Mais li mu ci mën a wax mooy benn kuréel bu ñu tuddee Agence mondiale antidopage, nee nañu dopage li ñu doon topp. Tey jóge nañ ci dopage ba, ña nga bëgg a dem ca Jeux olympiques, ña nga bëgg a dem ca.
Dopage ba jàppuñ ci kenn.
Mais dama ne jàpp kenn lañ ci jàppul. Lu Russie bi ñuy tuumal. Russie dem nañ fa enquête fa. Japon ba ñuy doon wax tamit tuddoon nañ fi Japon, yow suba teel bàyyi ko, ndaxte dañu dem Japon ñeneen bu la ñu fonto. Bu doon nañ gàccal suñu dëkk. Ñun dañoo gagné Jeux olympiques, gagné bu leer nañ, kooku kenn nattable ko, ñoo gagné Istanbul 60 voix contre 39, bu la ñu fonto.
Donc le Japon dafa lànk enquête déjà moom.
Mais Carrément daf leen ne doon dugg suñu dëkk.
Am nañ fulla jooju ñoom.
Am nañu fulla bi. Da ngay am fulla nag, parce que tamit nit du ñëw taxaw jógee France nee na la damay toroxal sa dëkk. Seen dëkk ni ngeen jotee Jeux olympiques jubut. Brésilien nag jaaxal nañu ma doon nangu ko ñoom. Parce que ñoom dañu nekk si benn période boo xam ne dafa am enquête sur la corruption, même seen ancien président Lula da Silva ki Dilma Rousseff ak ñëpp ñu ngi leen di enquête. Ñu ngi tubaab ñëpp, am na ay gouverneur bu Rio de Janeiro bu ñu tëj. Léegi nag ba ñu découvrir ne société wu xaritu kooku moo ma yónnee xaalis, ñu ne ah kon nag leerul, comme gouverneur bi dugg na kaso, waa jooju du nekk lu ku leer. Yooyu yëpp ça ne nous concerne pas. Brésil dafa gagné ndax dañoo am Pelé, moo doon seen ambassadeur. Am João Havelange nga xam ne moo doon président FIFA pendant 24 ans. Kooku nag sama wëllëre bàyyi la. Ndax ba muy nekk président FIFA 1974, moom Assane Bassirou Diouf ak moom mu Njoya Sultan bu nekkoon ministre des sports Cameroun ñoo jàppale au nom des Africains ba mu nekk président FIFA. Kooku moo xeex pour Jeux olympiques yi ñëw, moo doon doyen d'âge du CIO. Ba pare ki ñu tëj nii, ki ñu tëyee noonu seen président comité olympique Nuzman, nekk avocat ku mën a wax. Présentation bu mu def Copenhague ba ñu gagné moo doon la meilleure présentation. Tey nag su leen neexee nag ñu wëlbati ko parce que ñu am ay seen problème interne. Bëgg def benn enquête de justice. Tuumal ay nit wax amul présomption d'innocence. Alaaji Assane, say enquête da ngay jëpp jàpp ne kii may accusé mën na am dofu ko. Léegi nag naa ko topp, mais dama koy laaj. Waaye nag mënoo yegg fii di bind ay article ci journaux yi, di sànni, di wax, di tuumal, di wax, yaakaar ne calomnie bi dana dem ba nekk dëgg. Fen moom mënoo ko maquiller, defar ko ba mu nekk dëgg.
Très bien. Finalement procès bi arrangé na leen bu fekkee ni muy góor gi président Lamine Diack ca France di yow, au moins ngeen am occasion ni nga ko waxee génne seeni preuve yéen.
Mais xanaa da fekk ñu yegg fa balaa ngay dem procès da ngay def enquête. Tey enquête, mais dama ne sama confronté wul, xam nga Alaaji Assane, li ñu bëgg mooy nit yi tontu par voie de presse. Nga tuumal ma lii, ma génnee benn document pour prouver. Loolu du presse. Enquête da ngay am procès verbal. Da ngay ñëw wax, ma tontu la, génne preuve, delloo la, nga signé. Léegi nag ci loolu lañ ko mën a teg. Loolu laa doon ñaan boobu ak tey ñu def ko. Defuñu ko. Ñëwuñu fi, yónnee wuñ fi, xam lu ñuy def, di yónnee, di tuuma, di tuuma. Léegi nag tey moom dinañ jàpp ne sera coup pour coup Dent par dent pour dent, lépp lu ñu def dañu leen tontu ci saa si. Du ñu leen may fu ñu yekkee seen nag.
Maintenant, souvent on dit que le rythme de la justice bokkul ak ni nga koy bëggee yow wala presse bi wala ñeneen. Président Diack, moytuwul yëf yi xaw a traîner bu fekkee ni évidemment amu leen yeneen yoon yu ngeen wut ba juge d'instruction bi aussi eggale liggéeyam, ñu mën a jàll ci leneen.
Ah, tout à fait. Justice bi kaa moom am na benn chronologie boo xam ne kenn xamul temps bi ñuy jël. Mais nag jàpp naa ne la raison va primer, parce que dégg naa juge boobu ñuy wax noonu ku téye la, juge Van Ruymbeke. Waaye dégg naa nag ku ñeme dëgg la. Su demee ba xam ne lii jëmul kanam, dana taxaw ne sëñ bi, sa teel sa passeport te nga dellu Sénégal, ndaxte enquête bi li ñu ma ci doon wax, preuve yi ma doon kii, gisuma ko ci. Wala mais su fekkee ne am na nag lu wóor, mais day renvoyer affaire bi correctionnel. Mais boobaa tamit mën nañu àtte suñu bopp. Danaa wut ay avocat yu ma fa taxawal, ñu atte.
J'imagine yow ci sa bopp, Pape Massata Diack, say activité mbaa gàllankoorul en tant que consultant?
Tout à fait.
Waaw, gàllankoor. Nangu nañ passeport bi, doo ko boo génnee aussi wóorul nga del si. Dégg naa sax, su ma juumul, sa avocat di wax fan nii que nga moytoo fa teg tànk foofu ci ñoom.
En France de amu fa benn soxla. Te de nu mu fa dem, ndaxte du ma dem fu ñu may sànke. Yàlla moo musal ma mucc. Donc nag Yàlla du la musal nga mucc, nga naan da ngay wuti foo sànko. Du ma ko def, waaye nag lenn dinaa ko def moom mooy daan defaan bec et ongle Lamine Diack, ndax bilan am, mosoo dégg ko attaqué bilan am. Doo dégg mukk kenn ku ne Lamine Diack liggéeyul. La mu fa def IAAF 1912 ñu ko créé, 17 juillet 1912. Ba tey ba mu fay génn 31 août 2015, kenn mosu ko fa def. Te kenn dootu ko fa defal, gawuma ko, parce que yéene gi mu ci amoon ak laabir gi mu ci amoon ak dëgg gi mu ci amoon. CIO am na ay moment yoo xam ne CIO dem na ba yëngu. Lamine Diack moo doon l'élément de stabilisation. Donc tey ñu bëgg ko tuumaal ci ay affaire ay quatre ou cinq athlètes russes. Alors que ñu def lu ñu yees mu ñu fi toog. Kenn tudd leen, kenn taasu leen, kenn waxu leen dara. Da fekk dañu yeb wala dañ ñoo xeebee li ñu nekk nit ñu ñuul, wala li ñu jàpp ne ñun amuñu moyen de défense yi ñu am, wala moyen de communication yi ñu am, parce que ils maîtrisent cet aspect.
Nan la nit ki dundee, waxatuma consultant bi, waaye nit ki diggam ak baayam France, Sénégal, mënuloo wax ak moom, vice versa, mënoo ko défendre ci anam yi, naka nga koy dundee yow?
Ah, lu metti la. Li may def daal mooy saa yu ma dajee ku ko xam wala ku ko gis, danaa ko gën a ñaaxaat rek mu gën a dal xelam, nga xam ne yëpp dana jàll. Man mii toog naa fi, munuma génn, munuma liggéey bitim réew comme ni ma ko doon defee, mais nag am na lu may mën a liggéey Sénégal, ndax li ma xam, sama xam-xam mu ngi ci sama bopp. Donc diñ koy nangoo dogalu suñu borom, nattu la. As gor la ñuy tuumaal, tamit jullit la ñuy nattu. Loolu moom des koy xam. C'est que dundee noonu suñu borom mën na la ko woyofal, ndax nag lu ñu mënti wax benn dëgg am dëgg suñu borom. Yàlla justice divine ki boo xam ne mu ngi ñuy jox dëgg ci fay. Am na yu ñu dégg benn athlète turc bu ñu doon tuumaal naan daf ñoo joxoon xaalis, maak sama rakk, wala ñu ko doon ñaan xaalis, nekk da jàpp nañu ko troisième offense de dopage. Ku tudd xaw ma lan alpikin xaw ma lan. Alors donc tontu Yàllaa ngi noonu. Ku dem di la tuumaal, nekkate lañ koy tuumaal non seulement defaat na ko, bañ jàppale ko ba léegi radié nañ ko à vie. Donc day wane ne suñu borom moom loo yàgg-yàgg am na dëgg buy mujj.
Mooy mujj.
Waaye gëm naa ne Lamine Diack moom dana am dëgg ci Richard William Pound, Craig Reedie ak ñi nga xam ne ñoo yóbbu enquête ba ca France.
Mais c'est pas la première fois, Pape Massata Diack, ak la justice fii ci Sénégal. Su ma juumul, jamonoy Pamodzi bi ñu koy gën a xam ak Lion yeeg yooyu également amoon nga jafe-jafe ak justice.
Ah, lépp ci tuuma la. Suñu milieu sport nag, tuuma da ciy yomb. Ndax xaalis fu ma commencé bari. Dama toog bés, benn juge convoqué ma fii tribunal Dakar, ne ma: est-ce que yëg nga ne Cour des comptes dañu def benn rapport boo xam ne déclaré woo 54 850 000 yow dugal ci keesu fédération? Ma ne ko man, ma ne ko ah, loolu de gëw mën a dëgg la, ndax sama quitus bi attesté sama gestion, li ñu ma santoon yëpp jaar nañu ma. Contrat bi ak fédération lii la tudd woon, dañu ma laajoon 2 milliards ak 300 millions, indi naa ñetti te ñetti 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 milliards. Donc mënumaa desal fédération bi dara wala dencal fédération bi dara. Mu ngi nii, su président Sourier ko signé ak Boubacar Gueye trésorier bi. Ba tey gëmu ko, mu jël na ma daal pour des raisons mesures conservatoires.
Daf lay téye.
Dama fay téye, mu def yóbbu ma prison 9 fan. Ñu téye, laaj ma caution 100 millions. Ma def fa, ñu téye Bounama Dieye, Omar Ndiaye ak am na benn ñeenteel. Ñett xam ñeenti nit la ñu woon, Boubacar Gueye. Alors ba loolu jeexee, ba ñu defee compte yi, fédération amee na 260. Ah.
Ñoom ñu la yóbbu woon.
Ñoom ñu muy du ñoom yóbbu woon.
Ah d'accord, justice moo doon gëstu rek.
Benn réquisition procureur la woon. Mais plainte contre X la woon. Alors ñu woo ma, baaloo ma àq, delloo ma sama xaalis, sama caution, mais médiatiser wuñ ko comme d'habitude nag. Su yooyu amee, kenn du ko médiatiser.
Alors lu ma dund la ak beaucoup de philosophie, mais ma xam ne ah, sama métier laaj na nga am ay garantie yu bari. Ndaxte da ngay liggéey ak benn structure boo xam ne ñekk da ñoom état la ñuy liggéeyal. Mooy délégation de pouvoir bi am entre ministère ak fédération. Man xawma ko woon ba may signé contrat bi. Mënoon naa préciser ne donc samay rapport, donc ministère daf ko war valider. Du fédération rek. Loolu su ma ko defoon du ma am problème boobu.
Doo egg foofu.
Parce que dañu naan ah, la mu digg woon fédération bi, ministère, gouvernement yëg nañ ko, kon bu boobaa procureur du am ci man yoon. Mais nag lu am ci àdduna, ba mu ci génnee, ba ma defee bilan bi 31 décembre 2006, indil naa fédération sénégalaise 7 milliards 349 millions, loo xam ne maa ko liggéey. Donc nag loolu day wane ne lañ ma doon tumaale mu ngi ni setal nañ mu set wecc, ndax damaa dégg mës sëñ Modou Aminta Fall, xalif général Baye Fall fi nekkoon, mu wax ma des mu ne masata loo dem ba dégg ci xas, góorgóorlu ba dégg ci way. Kon nag dem nañ ba ñoom sax seen bopp ñu de sàkku ma liggéeyaat ak ñoom, man leen nag nga jégal ma ndax da ngeen ma mës tuumaal loo xam ne non seulement defuma ko, mais amaloon naa leen njëriñ. Mais nag loolu bay wéy na mbuus, nañ jàll ci leneen.
Très bien. Actuellement sponsoring bi ñeel équipe nationale Sénégal, ban xalaat nga ci am, ndax yaakaar nga dikkaat?
Man non, gëwuma ko. Man li ma bokkee ci mooy li ma waxoon ci njëlbeen nag. Dama leen ne la page est tournée. Ndaxte mës ngeen ma tuumal ci loo xam ne wër na leen lu dëgg. Donc ku dem ma def la loolu rek, da nga koy xaw a.
Mais am nga ci xalaat wala loolu di dolli?
Non, mën naa joxe xalaat. Nee naa leen ay yoon yoon saa yu ñëwee, jox ma ay document, mu defal leen benn rapport, jox leen benn kii, jox leen sama xel. Ministère bi def Mbagnick Ndiaye. Ba mu jëlee ministère bi, woo na ma, participé ma ci ay travaux. Ma joxe sama contribution, aw loolu aw ma ci problème. Mais nekkaat seen agent wala yooyu, kooku du lu may contempler, parce que nu mu tudd encore, je pense que joxe naa samay preuve. Defal naa ko Nigéria, defal naa ko Afrique du Sud, defal naa ko Togo. Dem naa ñeenti yoon Coupe du monde, accompagner équipe africaine. Maa ngi ñaan Yàlla nañu qualifié pour mën a delluwaat. Bu boobaa sponsoring bi dina mën a gën a yomb.
Qualifié gi la ñuy yaakaar, mais Aliou Cissé foog nga ni mën na ko, wala joueurs yi ñu yor actuellement, ban xalaat nga ci am?
Ah, joueurs yi ñu am tubaarkalla, macha Allah. Bon, Aliou Cissé tamit xam naa ko bu baax. C'est un très bon coach et un mental bu positif, et puis nekk nit ku rigoureux. Je pense que mën na yóbbu Sénégal mondial. Dama koy xoolee Stéphane Keshi. Man xool bi may xool ci Aliou Cissé, noonu laa koy xoolee. Donc dama jàpp ne ñaan Yàlla defal ndam ci lii mu bëgg. Te tamit xam na am na expérience mondiale, ndax 2002 moo doon capitaine équipe nationale. Donc gëm naa ne suñu fa yeggee, dana mën a yóbbu Sénégal yi. Bi yoon nag demi finale lañ bëgg wala finale.
Maintenant poussé gi ñu war a poussé derrière Sénégal amagul lool. Sénégal li ñu am mooy xuloo suñu biir ak bàyyante tey jàppante suba. Xaw tuut gars yi bàyyi ko fi barki démb mu dem gagné Cap Vert, nga gis ñu sa soppiwaat doxalin fi. Réew mu mel noonu yomb yomb na nekk entraîneur?
Ah, nekk entraîneur Sénégal moom day jafe. Ndax Sénégal moom ñëpp ñëpp ay sélectionneur lañu. Dañuy waxtaan ci grand place, dañuy waxtaan ci biir kër yi, suñu jigéen yi, suñu soxna yi sax ak suñu
Donte aayul sax, mais xëy na de façon rationnelle mënuñu dem ba bëgg a substituer wu quand même ci place.
Non, moi je pense que Loolu mënul nekk, da ngay bàyyi homme d'expérience.
sa morom.
C'est-à-dire nag li important ci équipe nag mooy fexe ba environnement bi nga xam ne joueurs yi nekk nañ ko seen club, ñu fexe ba créer environnement boobu. Mooy dirigeant yi ak équipe délégué kiiw technique bi di xàccandoo di dóorandoo. Mënuñu jox ay dissensions, ay dirigeants di génn di wax lii, alors que entraîneur bi ak encadrement technique bi ñu soxla benn sérénité. Donc man dama jàpp ne loolu moom lu ñu ko war bàyyi ko mu liggéey. Soo amul résultat yi, suñ ko dàqee moom ñu dàq ko. Mais nag suy liggéey di amee résultat, na bàyyi ko mu continuer Voilà.
liggéey. Continuer. Ah, actualité bi Sénégal politique, je sais pas ndax di nga ko defam déet, mais yoonu réew mi war na la concerner, ndax doomu Sénégal nga, di jeune comme ñëpp. Est-ce que loxo yi ko Macky Sall teewee yu baax la, wala boo xoolee par rapport ak ni àddina yi doxee, ngay dem ak dikk, yàgg dem ak dikk, da nga naan nag on doit être plus ambitieux que ça?
Non, moi je pense que Sénégal, on est sur la bonne voie. Nag damay wax ne d'abord président bi ñu yor suñu âge la. 61 la judd, man maa ngi judd 1965. Donc damay kontaan ci am président âge boobu, parce que je pense que monde bi tey ay génération ay jeunes hommes politiques la ñu am. Gis naa vision yi ñu am mooy plan Sénégal émergent, mooy fi Sénégal war a jëm. Jàpp naa ne loolu suñ ko toppee fu mën a jëm ci Sénégal, fu ñu mën a jëme ca kanam la.
Et li gën a important nag moo ñu jéem a am ay consensus nationaux yu fort yoo xam ne daal dañ koy pencoo, waxtaanoo ko, jiboo ci. Nga xam ne kenn dootu ko sax tudd. Dañuy wéy ci leneen. Bon, ñàkkul nag féewoo, xëccoo, ngaayoo, loolu mooy.
Mais loolu du ñu yomb parce que ku bëgg a falu da nga koy diggee constitution ngay wax, boo faloo mel ni ku koy fàtte fàttelu. Ñu bari duñu wax woy bu ma faloo dootuma nekk président de parti en même temps président réew et cetera. Ñeneen ñi ne non, dañu war a yemale mandat fii, mais j'ai l'impression que ku ñëw da ngay xool par rapport à la pérennisation de ce pouvoir rek ngay doxalee yow.
Non, mais sa ñëwee kooku moom c'est tout à fait humain nga ñëw yegg si ne bon, damay consolider sama pouvoir pour mën a liggéey. Parce que tamit loo gis fondation la. Pour mën a teg ay étages foo am fondation bu solide. Donc kooku moom c'est tout à fait humain. Léegi nag sa xasee ba am loolu taxul mën nga tëddee njaaxaanaay. Déglu ku ne.
Ouais.
Parce que Sénégal nag Yàlla dañoo dimbali ñu am nit yu xarañ. Man maa ngi ni sama métier, maa ngi bokk benn nit ku ñuul ci 20 nit yi gën a mën métier bi. Donc sama laajee am nañu su demee banque bi, am naa ci ay nit ñoo xam ne même chose, sa demee ci industrie, sa demee ci secteur bu ne. Donc li may ñaan rek mooy suñu homme politique yi dañuy gën a déglu ressources humaines yi. Jox nañu contribuer au lieu ñu xool juste rek ci ñu nekk seen autour de seen parti.
Chômage des jeunes également, foofu la ñuy jeexale. D'ailleurs am nga ci xalaat loo ci noppee def, loo ci noppee woo nguur gi, ndax tout le monde n'a pas la chance bu nga amoon ay jamono ci domaine bi nga yëngatu. Macha Allah, du ma yokk ci cat li dara ndax dafa naa ne am nga soxla gu la topp. Mais quand même naka la ñu mën a def ba ndaw ñi mën a tekki, mu doon nag des emplois yoo xam ni yu structurant lay doon?
Man daal chômage de jeune bi daal solution bi. Maa ngi jàpp ne
Génn ci mbedd ñuy jaay ay saali darkase ak yooyu, wax dëgg Yàlla.
Non, nañ leen former, jàngal leen ay métiers. Man damay dëkk naa Suisse 6 at. Suisse mën naa yor benn métier dund ci ba doomam dond ko. Ñun dañoo bëgg jàng métier. Ñaareel bi, dama beneen problème moo gën a nekk d'actualité Sénégal mooy l'accès au logement. Nañ fexe ba Sénégalais yi am kër. Ndax da ngay gis fonctionnaire bu ja wala nit ku liggéey ba retraité, amuloo kër.
Ba retraité.
Di ko ne di loué.
Dëgg la.
Bokk na ci priorité yi. Kon su ma doon dugg ci affaire politique, ñaari yooyu daal, xale yi dañ jàng, mais tamit jàppale jigéen
Mais ni ñu mën a def ba accès bi facile, parce que kër yi, même logements sociaux yi ngay dégg ci réew mi, naam dañuy saluer la volonté politique bi ko indi, mais boo xoolee sax ñu bari dañ naan la tellement la pauvreté est vraiment dafa sax ci réew mi que même loolu mënuñu ko ay même maison de 10 millions, les gens disent moo koy jëlee.
Ah mais dama ne am na loo xam ne suñ ko bëggee, am na ay projets yu mag yu ñuy def. Projet yooyu du priorité si ñun. Priorité.
Mën nañ ko bàyyi ba ci kanam.
Nguur ak am na yoo xam ne du priorité. Da ngay naan Mandela bu mu jëlee
Xanaa terre bi ci la da xalaatoo terre bi wala da ngay loolu?
Mandela Mandela Non, du loolu. Loolu moom lu important la, mobilité urbaine beeg yooyu, loolu moom c'est très important.
Très bien.
Mais concernant logement, suñu am na ay projets yoo xam ne xaalis bi ñu dugal ci huit projets. Suñu ko jëloon dem domicilier xaalis ca Banque de l'habitat du Sénégal. Wàññi crédit immobilier bi, favoriser ko comme ni Mandela defoon Reconstruction Development Project foofu ca Afrique du Sud diggante 94 ak 99.
Afrique du Sud.
Mais loolooy woy Mandela ba tey. Bouteflika sa demee Algérie wala Maroc ak Mohamed VI. Ni ñu def l'accès au logement, ni ñu ko yombalee, subventionné l'accès au crédit ak yooyu. Mais donc xaalis boobu suñ ko fa dugalee, man jàpp naa ne looluy priorité sénégalais. Sénégalais soo amee kër ga mu dëkk, soo amee surtout toogee di baxal xeer di naan sax.
Li ci des yëpp Day sutura.
Waaw. Ndax sutura fi nekk ak Mais nag dem ba liggéey ba retraité, mënoo teg sa njaboot fenn.
D'autant plus que les gens sont très dignes dans ce pays.
Wala dem ba yor retraité mënoo am loolu loué. Loolu man foog naa ne mooy priorité bi. Bu boobu jeunes yi moom nañ nangu jàng métier.
Jàng métier déjà.
Kooku moom nañ ko. Et puis nag sport bi ñu nekk nii, suñ ko jàppalee, mais c'est le meilleur moyen de sanction sociale. Sport bi ngay gis nii, joueurs yi mën nañ dundal ay famille. Waaye nag suñ ko organiser, mais danañ tax ba daanaka ci domaine yu bari, du football rek ah. Football, domaine yu bari Sénégal Voilà, day exceller.
Sport de façon générale.
Nigéria sa gisee tey ñu ngi exceller ci sport yëpp, parce que duñ ko def benn volonté nationale ak politique.
Très bien. Maanaam li nga wax sànq rek, nañ fexe di juboo ci yenn taxañ yi ñu ànd ñuy daje fa.
Consensus, waaw, yooyu moom suñ ko amee rek, am na loo xam ne kenn du ko tudd, kenn du ko laal. Ba pare ñoom nañu gisee seen biir di wax di diisoo. Je pense que loolu suñ ko defee, lépp moom dana aw yoon.
Am na solo. Pape Massata Diack, RFM a ngi lay gërëm baax di la sant.
Merci beaucoup El Hadj Assane ci invitation bi.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex.
Amin. Amin, ñu bokk. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon seen émission Yoon week Pape Massata Diack, consultant la ci wàllu marketing sportif. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Publicité sur RFM. Vous avez un bac plus 3 ou un bac plus 4?